بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين كفروا وصدوا عن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله تعالى بالهدى والنور ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، ففتح به قلوبا غلفا وآذانا سما وأعينا عميا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه والمهتدين بهدي إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal tawfiq, di bàkk di kañ Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne amul kenn ku yow bàkk ak kañ ku dul moom. Ñu ngi julli di sëlmal suñu sang-sang yoon mu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamante ni moom mooy xaatimu nabiyin, ànd ceeg loolu tamit mu nekk imaam mursalin. Ñu ngi fii ci maison Ruqya Sénégal. Alhamdulillah, jot ay numéro yu ñu def par rapport à ruqya ci charia bi ñuy jëfe. Waaye tey incha Allah dañuy waxtaan par rapport ak lan mooy jin, lan mooy seytaane, ndaxte ñu bëri tey polémique bi bari na, ànd ceeg loolu tamit mu nekk aw monde bu tumuranke lool, ndaxte ñu nekk di ci wax, ñu am xam-xam di ci wax, ñu amul xam-xam di ci wax, public bi di ci wax, ñëpp maanaam di ci wax. Donc yoon la ñun ñi nga xamante ne on est spécialisé sur la médecine prophétique, surtout ruqyatu shar'iyya, ñu génn incha Allah xamal nit ñi lan mooy jinne ak lan mooy seytaane ak lan mooy rab ak lan mooy ngelaw ak différence yi nga xamante ni déjà am na ko par rapport ak doomu aadama yi ñuy wax ak mbir yooyu noonu. Bu ñu noppee ca loola, dinañ indi deuxième point bi nga xamante ni al farq, la différence bayna ruqiya, maanaam entre la ruqya shar'iyya ñun bi ñuy jëfee di ko jëfe ci alquran, ak lan la ñu uti ak njibarkat yi, ñi ñuy woowee njibarkat yi wala ñi nga xamante ni dañuy paj pajinu olof. Ala kulli xaal, ñaari point yooyu incha Allah la ñuy tënk ci lu gaaw ngir ñeen ñi mën a comprendre loola. Donc bi ci jiitu moom mooy Borom subhanahu wa taala, bu ñu bokkee Yàlla, ñu xam ne Allah dafa sàkk la nga xamante ni moom moo di malaaka ci lumière, maanaam ci nuur, mu sàkk doomu aadama ci ban, mu sàkk seytaane wala jin ci tàkk-tàkk sawara bu amut saxaar, maanaam un feu pur, ci la sàkkee ka nga xamante ni moom moo di jin. Ñu bëri nag di naan est-ce que Iblis moom mooy papay jinne yi wala est-ce que Iblis moom mooy? Déedéet, Iblis du papay jinne yi. Iblis moom mooy abu seytaan, moom mooy papay seytaane yi, waaye Iblis nekkul ka nga xamante ni moom moo di papay jinne yi. Papay jinne yi, Allah jinne bu mu njëkk a sàkk mi ngi ko tuddee Sawmiya. Borom subhanahu wa taala ba mu sàkkee Sawmiya ba noppi dafa ne Sawmiya, mu ne ko naam, mu ne ko mbébétal. Sawmiya ne ko maa ngi mbébét yow Borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan lépp loo xamante ni ay doomu aadama lañ wala lépp li nga bind ci mbindeef, maa ngi lay ñaan man ma gis leen te ñoom duñ ma gis. Allah ne ko am nga loola. Mu ne ko ñaareelu mbébét bi moom mooy maa ngi lay ñaan nga may ma ma mën a làqatu ba ci juróom-ñaari suuf. Mu ne ko am nga loola. Ñetteel moom mooy mu xamal ko ne may ma su ma demee ba nekk shaab, ba war a génn àdduna, ba màgget, ba war a dee, may ma ma nekkaat jeune ngir ma mën a génn àdduna. Allah subhanahu wa taala wax ko loola. Donc jinne bu demee ba war a dee dafay nekkaat jeune, te bu nekkee jeune bu noppee day seey. Donc jinne noonu lay def ala kulli xaal. Donc Borom subhanahu wa taala ñii la sàkk ci li nga xamante moom moo di ñett yi. Am na benn mot nag boo xamante ne tout le temps dañ koy faral di dégg, il faut jar na tuuti ñu xaw cee brosse balaa ñuy jàll, mooy moo dëmm. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi, mooy ku ñu tooñ. Mbokk yi, boo xoolee li Borom subhanahu wa taala wax ci alquranul karim ak li yonente bi alayhi salaam jàngale, moo dëmm newu ca, maanaam tur bi amut, ndaxte kenn mënul téye aw doomu aadama ne ko dëmm gi nii, wala kenn mënul téye seytaane ne ko dëmm gi nii. Dëmm li koy indi moom mooy doomu aadama ak seytaane bi ñoom ñooy lëkkaloo ñu indi moo dëmm. Maanaam lii moom mooy am, waaye mënoo téye doomu aadama xaasa ne ko dëmm ngi nii wala ne seytaane ngi nii ne dëmm ngi nii. Déedéet, maanaam bu nekkee dëmm rek la, seytaane lay doon wala mu nekk nga xam ne moo di doomu aadama, ñoom ñoo lëkkaloo, mais kenn ci ñoom individuel mënul def loola. Léegi nag acte yooyu noonu loolu di def, jëfin gi am na.
Jëfin gi am na effectivement, mais acte bi nekkul aw mbir mi nga xamante ni donc lu am la. Mais jëfin gi ci boppam am na, mais tur bi moom mënoo téye aw doomu aadama wax ko loola, parce que seytaane bi moom mooy possédé doomu aadama bi, donc mu nekkaat ci moom aw loola. Li koy indi nag bari na. Nit ki mën a doon aw njibarkat, muy liggéey ak ay seytaane. Bu commencé liggéey ak ay seytaane, bu demee ba sacrifice yi mënatul joxe sacrifice seytaane yi ñu ko doon laaj, seytaane day mujj possédé doomu aadama bi, nekk une partie d'humain ak une partie de seytaane. Loolooy la moo dëmm. Léegi nag nit ki dafay dox mission, muy matin bi mën na dem marché, mën na dem feneen ak feneen, mais seytaane maadaama mi ngi ci ñoom, guddi bu jot seytaane dafay jëfaru moom it mu dem def ay mbiram, parce que nit ki moo am ay pacte ak ay seytaane, tout ça. Donc loolu moom mooy indi la moo dëmm. Léegi nag mbokk yi, borom subhanahu wa taala bu ñu xamalul woon ndax jinne am na, wallahi amul doomu aadama buy taxaw di la naan effectivement jinne am na. Lu waral loola? Ndax borom subhanahu wa taala xamal nañ ci alquranul karim, ñoom jinne yi ak seeni ñoñ dañ leen di gis te yéen du ngeen leen di gis. Donc jinne ak ni ko borom subhanahu wa sàkkee ak melokaanam ak namu mel, ci kalimatuhu, ci turam képp-képp, moom mooy aw mbir mu ñu mënta teg bët. Jin mooy mbir moo xamante ne mënuñ ko gis. Ins mooy mbir moo xamante dañ koy gis. Jin, c'est quelque chose doo xamante d'imaginaire la, duñ ko mën a gis. Mook ak le mot janna, aljanna ak jinne dañoo am synonyme. Lu tax? Ndaxte du ay mbir yoo xamante ne doomu aadama mën na ko gis fii ci kaw suuf, mënut ne. Maanaam seytaane, ñenn ñi naan am naa jinne, gis naa jinne. Lu tax loola? Kaay leen ñu wax leen loolu. Moom mooy que jinne mën nañ koo gis, waaye dafay fekk mu def tashakkul, cela veut dire mu changer, mu jël beneen melokaan bu ko borom subhanahu wa taala bindulee. Imma mën na jël ay melokaanu sindax, wala mu jël ay melokaanu jaan, wala mu nekk xaj, wala mu nekk muus, wala mu nekk aw mbir moo xam mënoo koo ràññee. Mën na njool ba ci kaw ñu naan njool weex, wala mën na nekk ay fas, wala mën na nekk mbaam. Ala kulli xaal, mu def tashakkul ci beneen jëmm, nga dog koo mën a gis. Waaye ci jëmmam moom ak ni ko Allah subhanahu wa taala bindee, du aw mbir mi nga xamante ne mën nañ ko di teg bët. Ñaareel bi moom mooy jinne, Allah subhanahu wa taala ba mu ko sàkkee ba noppi, lenn képp moo tax mu sàkk ko. Wax na ko ci alquran, amul leneen, mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Sàkkuñu nit ñi ak jinne yi ngir li dul ñu jaamu ma faqat. Lii képp moom moo tax ñu bind jinne yi. Kon ñu xam ne Allah subhanahu wa taala moom mi ñu xamal jinne am na, wallahi moom képp moo ñu mën a wax bu la toppee lan moo koy faj. Balaa ñuy wax lan moo koy faj, dimbali leen ñu tuuti ñu xamal leen lan mooy différence entre seytaane ak jinne. Mbokk yi, jinne man ak yow ak moom képp ñoo yem. Jaamu Allah subhanahu wa taala lañ fi nekkee. Moo tax Allah subhanahu wa taala bu saa yi waxee ci alquranul karim jin, dafay fekk ne jullit ñi lay waxal. Xataa ba mu tuddee aw suuraat boo xamante ne mu nekk suuratul jin, jinne yooyu mu Allah subhanahu wa taala di wax, ay jinne la yoo xamante ne tuub nañ, nangul nañ borom subhanahu wa taala. Ndax lañ wax moom mooy inna sami'na qur'anan ajaba, dégg nañ al quran bi nga xamante ni macha Allah bu tedd la, quran la boo xamante bu lii nii la. Ba pare ñu teg ci amanna bi, gëm nañ la nga xamante moom mooy moom la ñu dégg ca loola. Donc jinne yi wax loola ay jinne jullit lañ, ñu tuub lañ. Ba borom subhanahu wa taala di ñu xamal wa maa xalaqtul jinna wal ins, encore une fois foofu noonu jinne jullit ñi lay waxal, ndax seeni mbébét ak seeni jubluwaay mooy ñu jaamu ma. Kon jullit ñi lay waxal. Allah saa yu waxee seytaane ci alquranul karim, yéeféeri lay waxal, nooni lay waxal, adu wallahi lay waxal. Moo tax booy julli audu billahi min asheytaan ngay wax. Kenn du wax audu billahi min jinn. Lu tax loola? Parce que ñee suñuy partenaire lañ, ñun ak ñoom ñoo yem ci alquranul karim, ñoo yem ci jugement, ñoo yem ci yawmal qiyaama, ñoo yem ci lépp ak lépp. Waaye ñi nga xamante nii masalan moom mooy seytaane yi, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo lankal borom subhanahu wa taala, ñoom ñooy descendance su Iblis. Ci branche bi la Iblis wàcc. Iblis lan mooy mission wam? Fànq doomu aadama. Iblis lan mooy mission wam? Réeral nit ñi, génnee leen ci xàq, yóbbu leen ci baatil. Iblis lan mooy mbiram? Mooy génnee doomu aadama yi ci lumière, yóbbu leen ci lëndëm. Lii moom mooy mission. Mën na koo defee nag ci différents types, ndax seytaane li Allah subhanahu wa taala xamal ñu, am na seytaanul ins ak seytaanul jin. Seytaanul jin bi moom mooy seytaan bi nga xamante ni boobu jinne la. Seytaanul ins mooy bi nga xamante ni ay partenaire lañ, ñi nga xamante ni donc ay alliés lañ, ñi nga xamante ni moom mooy ñoom ak seytaan yi ñoom ñooy liggéey. Ñooñu ay seytaanul ins lañ, ay seytaan doomu aadama lañ. Li ci mel ni jibarkat yi, li ci mel ñi nga xamante ni dañuy woo doomu aadama yi ci baatil, li ci mel ñi nga xamante ni donc seeni rôle nekkul lenn lu réeral doomu aadama yi, jëlee leen ci islam yóbbu leen ci caaxaan, wala jëlee leen ci benn étape yóbbu leen ci beneen étape bi nga xamante ni Allahu mustaan. Donc lii moom mooy différence entre seytaane ak jin. Seytaane nag moom mooy topp doomu aadama yi, ñii di leen dugal, Muy def ñi ay faru rab, ñii muy def ñi ay coro rab, muy def ñi ay la sorcellerie, muy génnee doomu aadama di leen yàqal seeni àdduna, di leen def blocage dans la vie, di leen def ay problème de santé anormal yoo xamante ne kenn mënu koo expliquer. Nit ki dem na hôpital, traité wu na bay bëgg a dee, def na analyse o analyse, mais mënuñu fexe ba gis aw maladie wam. Garaboo garab naan na ko, pharmacie o pharmacie taxaw na fa, mais Allah mustaan, kenn mënul xam exactement lan mooy aw feebaram. Ñaareel moom mooy tamit seytaane mën na dem tamit ba dugal doomu aadama ci côté problème psychologique. Buñ ko waxee du dof ñi képp ñoo tax ñuy wax, waaye xataa kuy toog di jooy te kenn du ko def dara, ka nga xamante ne nii au moins moom day toog ci kër gi yeewu mere ñëpp te wallahi kenn def ko absolument rien du tout, muy am ay bouffée de chaleur, xol bi di xat, maanaam buñ ko waxee benn ñaar ñett, donc moom jot na boppam. Noonu lay defee mu am ay pensées négatif, du mën a nekk ak kenn parce que dafa am ay doute, dafa am paresse, en même temps aussi dafay mer lu bari, waaye tamit day tiit ndax day toog yaakaar ne ñëpp dañ koy suivre, fekk c'est pas le cas. Day toog yaakaar ne fépp fu mu lijjanti ay papier affaire dafay bloqué, fekk c'est pas le cas. Mu yaakaar ne tamit mënut nekk ak kenn, fekk seytaane moom mooy def ni ni mel, parce que daf lay rejeté loo doomu aadama yi. Donc kii moom mooy seytaane, kii moom mooy jinn. Kon nga la doom képp kuy taxawa ci télé di naan dama am jinne, na fekk am na fi nga ko teg, ndax jinne doomu aadama mënu koo am, loolu day leer. Seytaane mooy liggéey ak doomu aadama, mais jinn amul talu la taluma man mii. Donc seytaane yi ci la gars yi di lijjanti di lii nii. Am na beneen moo bi ñuy dégg tamit, gars yi naan dafa am jinne bu baax ak jinne bu baax. Incha Allah amul, parce que jinne mooy baax, seytaane mooy bu bon bi. Seytaane bu bon nag loolu mënta am ala kulli xaal, loolu amul tifaaqan. Donc li am moom mooy seytaane moom moo topp doomu aadama yi, moom mooy liggéey ak njibarkat yi, ndax moom mooy am link ak ñoom. Allah moom la ñu xamal nañu ne wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman. Suleyman kat weddiwul. Lu waral weddiwul? Walakin ashayatina kafaru, ña nga xamante ne mooy ay seytaane lañ, ñun dañoo weddi. Lu tax ñu weddi? Ngir yuallimuuna naasa sihara, ndax dañuy jàngal doomu aadama yi la nga xamante ne moom moo di njibar. Donc seytaane yi ñoom ñooy lëkkaloo ak njibarkat yi di leen jàngal xam-xamu jibar, ndax xam-xamu jibarkat nañu leer ne du xam-xamu doomu aadama. Allah nim la bindee ak nim ma bindee man mii ñooyam képp. Donc su ma jëlee aw benn buum wax sa tur ñetti yoon bés, sa biir bi di metti, am na leneen la ma jëfandikoo lu bokkul ak sama bopp. Donc nag seytaane yi ñoom ñooy def loola. Léegi nag xam-xamu njibar xam-xamu seytaane la, moom moo tax ñoom ñooy jàngale loolu noonu ay doomu aadama yi tout ça. Beneen bi moom mooy il faut ñu xam ne Sénégal man laa gis dëkk bi nga xamante ne ni njibarkat yi dañuy bàkkoo ne damaa am ay seytaan wala damaa am ay jinn. Ala kulli xaal loolu incha Allah dafa war a nekk honte. Lu tax loola? Parce que ñun Sénégal population yi bu nekkee dajal nañ ñu bañ daj ñun ñëpp, jinne yi mat nañ ñu sept fois. Jinne yi mat nañ ñu sept fois, donc ñoom ñoo ñu ëpp fuuf. Jinne yi ñoo war a bàkkoo ne am naa xaritu doomu aadama, waaye pas doomu aadama di bàkkoo ne am naa xaritu jinn. Ndax leer na, dafa mel ni comme ñu jéggal ma, mooy Sénégal fii nii macha Allah ni mu bëree sama mbokk Pël Fuuta yi, nit jàpp ne man dama am xaritu Pël Fuuta, loolu du bës yaa axil karim, du dëgg, ndaxte bari nañ fi macha Allah. Ah donc nag am na li nga xamante ni nit ñi dañ ko war a bàkkoo ak lañ ta warta bàkkoo. Beneen moom mooy am naa comment dirais-je, jabaru jinne, ah am naa yeneen ak yeneen yi nga xamante yu ñàkk fayda la, wallahi alazim. Parce que doo borom subhanahu wa taala bu nekkoon sëy ak jinne dagan na, Allah dina la ko dagan la, ndax jinne yi ñoom seen réalité moom mooy ñoom ñoo ñu dàkk fiir, ñoo ñu dàkk bëgg. Moo tax boo gisee bu ñu jàppee aw doomu aadama mu nekk un jinn amoureux, liñ koy def moom mooy dañ koy mocc tuuti rek nga gis nit ki commencé di manifesté wu, seytaane bi di wax naan non déedéet dama koo bëgg, kii sama jabar la, kii maag moom dañuy lii, kii maag moom dañoo lee, bañ a génn ci moom bu pare fidèle ci moom. Ànd ceeg loolu tamit benn Souleymane bu jógee fële ne day takk xale bi, jinne bi manifesté wu dàq Souleymane wala génnee ko ci li nga xam ne moom di xolu nit ki am na. Yaa ngi dégg? Léegi nag islam nag dafa am ay yëf-yëfaan yoo xam ne daf koo teg ci lu leer naññ balaa ñuy wax loola. Mooy ruqiya bi ñuy jëfee, billahi aleykum, alquranul karim bu set wicc la, te suñuy kaddu ak suñuy làmmiñ ñoom ñooy yem, ndax buñ koy wax amul nguni nguni, lu leer naññ la ñuy wax. Ma ne mbokk yi, képp ku la ne kaay alquran lay fajee, muy def istixaara, mu lay génneeloo ay sadaqa, mu lay jox ay garab yi nga xamante ne butéel la, nee na alquran lañ ko defaree, xeeñ nga mu xeeñ, allahu mustaan. Mbokk yi, alquran bii nii ñu gis nii, boo amul aw njàpp ngala doom bul ko laal. Lii lañ la wax. Kon donc bu nekkee alquran bii nii boo amul njàpp doo ko laal, rawatina nga jël alquran def ko fu xeeñ ba noppi ne alquran laa la jox pour di dox suñuy xel, ñu xamal ñu ne jëlal benn parfum bu ndaw nga sotti ci ngir nga mën ko utiliser. Billahi aleykum, depuis kañ la alquran ñu commencé ko boole ko ay parfum?
Donc ñu naan la ay bayra la ak ñu naan ay leneen, fekk dañ lay clouer ak ay seytaane. Loolu yëpp incha Allah dinañ ci dikk. Beneen bi moom mooy il faut ñu xam ne Alquran bi ñuy jëfee mooy ruqiya alshar'iyya, moom ya yonent bi alayhi salaatu salaam doon jëfee encore une fois, di ci fajoo boppam, di digal aw xeetam ñuy faju ci ni ni mel. Xadis yu bari di ci wàcc. Yonent bi am na ñaan xaasa yoo xamante ne daf koy faral di def ci loola. Suñu vidéo bi wees xamal nañ leen ne ni Jibril moccee woon ka nga xamante ne moom moo di yonent bi alayhi salaatu salaam. Donc ma jagleel la ko, yow téléspectateur, yow may seetaan, yow may déglu. La ma lay conseil moom mooy nga déglu lii bu baax. Boo ko mënee am fi nga noté, nga noté ko. Sa bopp buy metti, boo amee ay blocage, boo amee ay problème, wala boo toogee ngay tiit, seytaane yi di la def ay mbir yoo xam ay jax-jaxal la, ngay fàtte lu bari, di mer lu bari, sa digganteeg sa jëkkër demeewut noona, sa digganteeg sa liggéey demeewut noona, yaag sa patron, yaa xam lu mu mënta doon, déglul ñaan bi Jibril alayhi salaatu salaam defaloon yonent bi alayhi salaam bañ ko njibaree. Dafa ñëw ne ko: bismillahi arqiik min kulli shay'in yuzik wa min kulli aynin aw xaasidin allahu yushfik. Bismillahi arqiik, bismillahi arqiik, bismillahi arqiik, ba muy ñetti yoon. Mu topp ci teg ci qul a'udhu bi rabbil falaq, teg ci qul a'udhu bi rabbin naas. Moom mooy ñaari aaya yi, boo ko boolee lépp 11 verset la lay jox. Donc lii nii moom mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu amee njibar, lii la ko Jibril moccee. Donc yow mi may déglu, del utiliser lii, del jël aw benn ndox nga koy teg sa wet di jàng ci ni ni mel. Bu nekkee da ngay tiit, bu nekkee da ngay lijjanti aw mbir, yaa xam lu mu mënta doon, nga def ko incha Allah. Balaa ñuy jeexal tamit dinañ jox ay yeneen secret yoo xamante ne mën ngeen ko def incha Allah seeni kër. Donc lii mooy ruqiya. Ma ne islam bu ñëwoon di wax nit ñi nañu julli, nañu woor, bu ñu njaaloowee ñu rëkk seeni ndigg, bu ñu sàccee ñu dagg seeni loxo, lu lépp lu ñu mënta def ñu def leen aw benn yëf yëfaan, fekk islam waxul ci côté sanitaire, wallahi islam dafa manqué. Te islam ñun man ak yow xam nañ yépp, islam ëpp na manqué. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñoo jàngal diine bi ba mu mat sëkk, leeralal ñu ko tamit ba fa mu war a leeree. Donc ànd ceeg loola, Allah di ñu ko dëggal ci Alquran, di ñu xamal ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa, wàccee nañ ci Alquran aw mbir mi nga xamante ne luy faj la. Waaye est ce que fa la yem? Déedéet, wa rahma. Ànd ceeg faj ga muy faj tam, aw yërmande la ñeen ñu gëm ni muy wa rahma. Donc man ak yow ñoo yem ci Alquranul karim bii ma lay tiim. Donc nañu bàyyi njibarkat yi. Kan mooy njibarkat? Njibarkat mooy ki nga xamante nii yaa xam lan ngay seetee, yaa xam da ngay xool nit ñi di wax, yaa xam da ngay istixaara naan nit ñi sa rawaan bi ànd nag àndut, sa biddéew bi ànd nag àndut. Billahi aleykum, Allah sàkkul ay biddéew ak ay ngelaw, seytaane la sàkk ak jinne. Donc Allah du ñu bind ba noppi di ñu relier ak ay biddéew. Ñi nax ñuy wax xam-xamu asraar, xam-xamu baatil la. Di la woo di la naan sa biddéew ànd nag diw wala àndut ak diw, loolu dafa xaraam ci islaam, dafa xaraam ci islaam. Bu nit ki amee projet de mariage wala mu am voyage wala mu am leneen ak leneen, li muy def, ni mu war a taxawee ak ni mu war a toogee mooy def istixaara. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa doon leeralal soxaaba yi istixaara comme lim leen doon leeralee benn aaya ci Alquranul karim. Yonent bi xamal nañu kuy istixaara da ngay jàpp ba sell, jàkkaarloog sa borom subhanahu wa taala. Waxtu boo ko def baax na, waaye am na ay heures yi nga xamante ne ay heure du'a la, heure spéciale, heure ñaan la. Lu ci mel ni guddi gi, lu ci mel ni yoor yoor, waaye lu ci mel ni tamit timis bi, diggante foofu, diggante 17 heures ba timis, heure yu baax la pour ñaan. Donc boo jullee ñaari rakaa ba noppi, tàllalal sa loxo borom subhanahu wa taala, xamal ko ne yow borom subhanahu wa taala, voyage bi may def, mariage bi may def, kër gi nga xamante ne moom laa koy waaj a tabax, liggéey bi may waaj a dem nii ak papier yi may lijjanti, bu nekkee mooy li gën ci man fii ci àdduna ak fële ci alaaxira, maa ngi lay ñaan nga yombalal ma mbir mi. Nga waxaat ko la même chose, ne waat yow Allah, jigéen ji may waaj a takk, kër gi may waaj a tabax, entreprise ba may waaj a liggéey, liggéey ba may waaj a sóobu, bu nekkee nekkul li gën ci man fii ci àdduna ak fële ci alaaxira, yow Allah, maa ngi lay ñaan nga wattandil mu loola, indil ma li gën ci man. Nga bañ a def istixaara séeréer, ndax séeréer yi moom, Allah mustaan, seen istixaara mooy: Allah, bu nekkee ki may ut nii nekkul ki gën ci man, Yàlla na nga ko def mu nekk ki gën ci man, ndax yaa xam ko gën ci man. Loolu du istixaara, loolu duaa la, loolu ñaan la. Te donc ñaan moom kenn du ko dàq, waaye istixaara ci turam kalimatuhu mooy tànnuloo borom subhanahu wa taala. Donc nañu tànnuloo Allah, bàyyil borom subhanahu wa taala mu tànnal la. Istixaara am na ña nga xamante ne ñu ngi naan donc da ngay tëdd gis ko, wala dafa am ay yëf-yëfaan yoo xamante day ñëw informé la. Déedéet, istixaar demeewut noona. Istixaar ni muy demee moom mooy Bu nekkee ne Allah nangul na la yoon wi ngay dox, bu nekkee mariage la, li ngay gën di dem, macha Allah, can wi di gën di yomb, parents yi di gën di accepter, al mbir yi di gën di yaatu, alhamdulillah. Bu nekkee ne nag c'est le contraire, Allah nangul la loola, da ngay fàttaliku yow yaa defoon istixaara, da ngay dem porte yi di gën di rétrécir. Xale bu jigéen bi moo ne woon waaw, waaye léegi mi ngi ciy génnaat. Da ngay gis ne léegi sa situation mi ngi gën a rétrécir, parents yi ñu ngi lay rejeté, ñenn ñu ngi la ciy génnee, ba nga dem ba nga gis ne yoon bi kat xat na. Bu ko defee, yow mbokk jullit mi, yow yaa defoon istixaara, na nga nangu ne borom subhanahu wa taala moom moo la tànnal aw beneen yoon, te incha Allah dégg na la, ndaxte yow yaa ko tànnuloo ca loola. Mais njibarkat yi ni ñuy def moom mooy utiliser ay terme islam, li ci mel ni istixaara, nga jox aw benn waay boo xamante ne moo dàqa nelaw saat mi tiim la, nga jox ko 500 000 wala 150 000 pour mu nelawoo la. Moom mu fi yeewu, yow heure bi nga yeewu sax moom du ko yeewu. Mu yeewu ba noppi dina naan biddéew kii ànd ak biddéew kii ànd ak sa rawaan leel ànd ak sa rawaan. Loolu ay caaxaan la, incha Allah. Loolu ay mbirum seytaane la. Képp ku koy def, incha Allah, maa ngi leen di ñaan, képp kuy déglu émission bi, nga nekk aw njibarkat, nga nekk koo xam ne da ngay def istixaara, boo amee fi nga ko teg, billahi aleykum, invité naa la Maison Ruqya Sénégal. Boo ma convaincre ci diine islam, ma tënku ci yow, incha Allah. Su ma la convaincre, nga ragal borom subhanahu wa taala, bàyyi sa yi ngay def, ndax ay caaxaan la. Yonent bi amut kenn koo xamante ne mës na ñëw ci moom mu ne ko kaay ma defal la istixaara. Saxaaba yi la même chose, keneen ak keneen la même chose. Alquran ba mu daj, hadis ba mu daj, téere ba mu daj, amul ca loola. Donc seytaane yi ñoom ñooy dugalee foofu doomu aadama yi. Beneen mot piège mooy sarax. Lan mooy sarax ak lan mooy sacrifice? Sarax moom mooy mbir mi nga xamante ne ni kenn digalu la ko, yow yaa jug ak sa coobare bopp, dugg ci boutique bi, dajji fa aw benn saaku ceeb, ñëw daaj ko ci kër ga, ne ko ci déjj, ne leen lii man maa ko def fii sabilillah, Allah rek moo tax, te xaaruma ci yéen jazaan wala shukura, xaaruma ci yéen macha Allah, xaaruma ci yéen jërëjëf, ndax Allah moo tax ma def ko. Loolu boo ko defee, yonente bi alayhi xamal nañu ne dina la fànqal ay yëf-yëfaan, dina la def ay mbir yi nga xamante yu bari la, Allah dina la dimbal, dina yéegal sa martaba ca loola. Mais déglul sacrifice bi ñu def. Sacrifice moom mooy sarax bu am sant. Sarax bu am sant mooy lan? Mooy génneel temps. Génneel temps saa yu ñëwee rek, jàppal ne nekkatul sarax. Sarax tamit na nekk aw mbir mi nga xamante ne bis buñ la ko delloowee, mu nekk aw mbir yow mi nga mën a njëriñoo. Mais buñ la joxee, billahi aleykum, ñetti bekk suukar wala nen wu ñu xaatim wala mbir yooyu noonu, loolu bis buñ la ko delloowee, yow ci sa bopp sax doo xam nañ koy jëfandikoo. Donc nag sarax dafay mat, mu nekk aw mbir mi nga xamante danga ko bëgg lool. Yonent bi alayhi salaatu salaam xamal nañu ne sarax du baax mukk tant que génnee woo li gën a cher ci yow nga mën koo joxe. Ànd ceeg loolu tamit nga def ko xas li wajhillah, te borom subhanahu wa taala képp moom moo ca des. Bu ñëwee ñu ne ko yow sa sarax bëy la laaj wala ginaar wala yaa xam lu mu mënta doon, génneel ñetti ndabu laax, defal nii, defal ne ak defal na le. Loolu insha Allah du islaam. Donc mbir mu clair et net moom mooy lu tax njibarkat yi di jël li nga xamante ni masalan moom moo di ñett ndabu laax di ko joxe ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay xale wala mbir yooyu noonu. Dana ci egsi incha Allah, parce que dafa am ay piège yu tane. Seytaane bi moom mooy naan génneel ma temps, te temps boobu noonu nga koy génneel, seytaane bi xam na naka lay def pour jël ko. Moom moo tax mu jox lay orientation. Seytaane dafa bëgg soow, seytaane dafa bëgg dugub, loolu laaj ko ñu yor xambu. Seytaane dafa bëgg ay doomu aadama yi nga xam ne dañuy dajaloo, surtout ay nombre impair, lu ci mel ni ay ñett. Moom moo tax ñu naan la génneel ñett ndabu laax, soow mi na dang na bari, bu baree ba noppi nga woo ay xale ñu jox ko. Foofu liñ fay décortiquer moom mooy yonent bi alayhi salaatu salaam xamal nañu ne képp ku lekk te waxoo bismillah, seytaane nga lekkal. Te boo waxee bismillah, seytaane bi daw na, amu ca yool. Bu nekkee mag nga ko jox, man ak yow mii di ma seetaan conscient nañ, moom moo tax ñoom kenn duñu woo pour ñu lekk ci ndabu laax bi, parce que ñun bu ñu egsee bismillah la ñu wax, te seytaane du am lu mu bëgg. Donc day woo ay xale ñu ñëw, ñu buruxloo, ñëw rek tàmbalee lekk, maa ëppale kii, maa ëppale kii, jiiroo ca lool te duñu wax bismillah. Bu boobaa seytaane mën naa jël wàllam ca loola. Lii moom moo tax ñu naan ay nañ ko jox ay xale. Mais billahi aleykum, ndax mës ngeen dégg njabarkat bu ne def leen ñett ndabu laax jox ko ay mag? Ay xale ngeen koy jox, ay xale yu football. Bu ñu paree raxasu bi, nañ ko raxasu ba noppi, nañ fa bàyyi raxasu bi. Yow raxasu bi ngay jël, yaa ngi dégg, nga raxasee ko boole loolu noonu, suul ko ci kër gi, am lañ ca sangoo, am yang ca def ay yëf yëfaan, ay yëfu dof dëgg lañ ñuy digal doomu aadama yi. Mbokk yi, wallahi islam diina la bi nga xamante ni bu macha Allah, Allahu jamil yuhibbul jamal. Borom bi dafa rafet, jekk, bëgg lu rafet ak lu jekk ak lu neex ak lu xeeñ. Lépp lu baax ci islam la fekk baax. Képp ku civilisé, islam la gën a civilisé.
Donc ngala doom bu ñu ñàng-ñàngulu ci mbirum diin islam. Islam teengul de, mais wallahi doomu aadama yi ñoom ñooy teengal islam. Islam mettiwul de, mais wallahi doomu aadama yi ñoom ñooy eggal islam fi nga xamante ni sax wallahi eggu fa. Lu ci mel ni lan? Lu ci mel ni boo xoolee njibarkat, boo ñëwee ci moom toog ak moom nii, yow doo ñemee wax, ndaxte lu mu lay wax moom mooy jëlal lii nga def li ak mbir yooyu noonu di ñàng-ñàngulu. Ngir lan? Ngir lan? Xam ngeen lu tax? Ngir que yow bu la boo gisul liggéey bi mu lay liggéey ak boo ak loo ko mënta fay doo ko porte plainte. Ndax billahi, ndax mës ngeen gis fii nii man kay la ñu porte plainte man Saad? Lu tax ñu may porte plainte? Parce que macha Allah, donc amaana ñu ngi liggéey ci liggéey goo xamante ne oyof na. Boo ñëwee dañ lay teg loo xamante ne lii nii la, lii moo lay faj ak lee ak lee ak lee, ñu tegal la alquran bu leer nañ. Yow moom yàpp nga ma, amul benn souci. Mais man taa ki nga xamante ne nii njibarkat la, tegal fii xaalis, du ma laal la xaalis, dugal ko fii, jinne yee koy jël. Yow jinne bi xaalis jël, di nga ko porte plainte? Doo ko mës a porte plainte. Donc yooyu yëpp ay dil la. Donc yeneen ak yeneen ñi ngi ci seytaane yi nag, ñu ngi am li ñu bëgg ci doomu aadama yi peu à peu, imma ci ñëpp nag, mu nekk ci njibarkat yu góor yi ak mu nekk aussi ci njibarkat yi nga xamante ne moom moo ci jigéen ñi. Te ñooñu ñoom ñoo gën a bon, njibarkat yi nga xamante ni jigéen ñi. Te jigéen ñu ci ëpp ay seet la ñuy def, jigéen ñu ci ëpp ay pettaaw la ñuy tas, jigéen ñu ci ëpp ay mbir yooyu la ñuy am. Maa ngi lancé un appel aux Sénégalais, di leen naan ñi nga xamante ni dañoo am ay xarit seetkat, na ngeen leen di moytu. Ndax seetkat, képp kuy seet balaa ngaa mag say bët dina gëmma. Lu tax loola? Parce que jinne yi ñoom ñoo la ubbil benn cachu, ñoo la ubbil benn porte bi nga xamante nii da ngay gis, da maanaam da ngay prédire l'avenir de la personne, di ko naan lii am na ci yow, yoon bi ubbeeku na, kii daf lay yàqal, ku xees kee, ku gàtt kee, ku ñuul kii. Lu tax muy wax loolu? Ay seytaan ñoo koy wax. Te loolu pacte bi moom mooy boo demee ba màgg dootoo gis. Te boo demee ba màgg aussi, balaa ngaa dee di nga feebar feebar bu metti. Loolu seetlu leen ci képp kuy seet balaa muy génn àdduna. Kon nañ koy moytundiku. Booy jege ñooñu ay tooke lañ, booy jege ñooñu ay genre fétiche la ci loolu. Magie nag dafa bëri ay façon. Am na magie noire, am na magie blanc. Magie blanc bi moo gën a dangereux, mbokk yi. Magie blanc bi, il faut que ñu xam ne imam la bi ci koñ bi. Magie blanc bi, sëriñ bi daara daan day jàngal daara la. Magie blanc bi, oustaz bi ci koñ bi la. Ndaxte moom mooy ñëw di la jox ay yëf-yëfaan, naan la lii boo jëla nga takk lii, am bindal la ay yëf-yëfaan yoo xamante ni da nga ko war di sangoo, wala imam bi naan la defal diw, booy dugg ci aw benn mbir da nga koy def ay istixaar. Loolu c'est loolu honte la, billahi aleykum. Imam bu nekk ci koñ bi war a jàngal nit ñi diine, boo xamul bàyyil ngir Yàlla imaama bi, parce que kat ra'i nga te Allah daf la koy laaj bisu yowmal qiyaama. Mais ngay istixaaraloo doomu aadama yi naan dem leen ngeen seetlu ko, wala ñëw leen ñu seetlu ko ci man ngir yow nga gañe ci xaalis. Te istixaara saxul ci islam comme ni ñu koy defee. Wala ngay digal nit ñi nañ génne ay sadaqa, wala ngay takkali doomu aadama yi di leen naan def leen nii, def leen nii, def leen lii. Wala nga nekk imam war a nekk référence, ñëw ci koñ bi naan diw wala liggéey diw moo liggéey diw, diw moo liggéey diw. Ba ci sama mbokk yi def ruqiyati shar'iyya, nañu moytandiku loola. Ndaxte kat islam léppam defar la, léppam suude la, léppam ngir boole ay doomu aadama la, waaye islam du tàqale. Ndaxte man nit dafay ñëw fi naan ma sama liggéey bi nekk ci man, kan moo ma ko defal? Xam nga laa koy wax, loolu concerné wu la. Te wallahi boo ko xamoon tamit daf lay yàqal. Lu tax loola? Parce que doo tranquille di. Ñaar moo fi am: imma nga fayantoo ak moom wala nga bàyyi ko ak Yàlla. Te boo ko bàyyi ko ak Yàlla tamit sa xel du dal, parce que bu nekkoon yow mii ñii laa def loola, su ma nekkoon dama lay dénk bis bu nekk ay secret, su ma xamee ne yaa ma ko def dootuma la dénk secret. Su nekkoon damay toog di waxtaan ak yow, dootuma toog di waxtaan ak yow. Te pourtant nee naa dama fayantoo ak yow, mais islam doomu aadama moo mel noona. Bu nekkee ne nag damay fayantoo ak moom, yéen ñaar yéen ay yem. Wala nga jékki-jékki dégg aw doomu aadama bu ñëw ci man naan ma kii ma def lii, tourné ko mbir mi def ci ma, ñun duñ def loolu incha Allah. Ñun duñ def loola. Ñun duñ digal nit ñi ñu sarax, duñ digal nit ñi ñu rendi, duñ digal nit ñi istixaara, duñu digal nit ñi affaire yi lii nii dañ la koy protéger ba ku la defoon lii da koy gis ak déedéet, subhanallah, déedéet. Islam ñun suñ traitement bi li ñuy def mooy que dañuy jël état anormal de la personne, ñu rendre ko normal. Si la personne est intelligente à l'école, mais saa yu fa demee dafay daanu wala muy feebar wala bopp bi di metti, bu ñëwaatee mu tane, seytaane bi lañ koy dindil, traité ko sorcellerie bi, bu demee école mu ànd ak intelligence am. Nit ki bu ñëwee ne la damaa bloqué wu, aw ma liggéey, li ko bloqué la ñuy dindi bàyyi koog moom. Nit ki bu ñëwee ne la dama am problème xaalis wala quoi que ce soit, li koy teree am xaalis la ñuy dindi bàyyi koog moom. Mais pas ñun ñooy jël ay yëf-yëfaan bindal ko pour nit am xaalis. Ruqee mënul loolu de. Raaqi bu la ko wax day njibar. Loolu seytaane rek ko mën.
Parce que seytaane mooy maye nit ki excès de mbir. Mooy nit ki des fois dina ñëw ci ñun ne ñu dafa am ay problème, cela veut dire que donc il n'arrive pas à avoir des résultats sur ses examens, wala par exemple ci papier yi muy lijjanti, wala moom dafa bloqué, wala des fois lii, te wallahi dara dalu ko de. Xam ngeen lu ko dal? Mooy borom subhanahu wa taala bu metti képp moo ko topp. Loolu il faut muy leer tamit. Nit ki dina dem mooy borom subhanahu wa taala ci àll wa, Allah mere ko, bëgg koo punir, mu dem ci sëriñ wala mu ñëw ci saat ne ko ñaanal ma, damaa bloqué wu. Li nga koy wax moom mooy demal nga jàpp ba seetlu, lal sab sajaada, tàpp tàppal ñaari rakaa, jéggalu sa borom subhanahu wa taala, ñaan ko mu aar la, mu iir. Lii de moo fi am. Bu nekkee nag am na leneen loo xamante ni war nga koo def, moom mooy azkaaral, day istixfaara, del lii, del julli ji jàkka, del def lii, del respecter sa heure de prière. Bu boobaa nga débloqué wu. Mais nag bu nekkee nit ki ñëw na consulter nga, bëgg lekk xaalisam képp, nga naan ko jinnee la dal ak lee moo la dal, déedéet, ñun demeewuñu noona. Bu nekkee seytaane, dañ la nee seytaane la. Bu nekkee say acte personnel, dañ la naan sa waay, lii du ay symptôme seytaane, demal nga tuub, incha Allah. Te bëri na ñi nga xamante ne alhamdulillah ay jigéen lañ, muur nañ leen, ay góor lañ, léegi ñu ngi respecté seeni heure de prière, ñu ngi dem léegi di lii nii, léegi ñu ngi ñuy woo. Léegi boo leen woowee dañ la naan léegi macha Allah, parce que seen situation mi ngi amélioré. Parce que Allah bu la meree des fois mën na laa teg aw nattu. Kon ñun ñëpp ñu moytu loolu, ñu bàyyi ci xel. Ñetteel bi moom mooy Sénégal, lii moom dama ko yàgg a guux, xam naa ne tey incha Allah nañ ko génnee, nga jéggal mu baax. Moom mooy que billahi aleykum, ñun ñooy clouer suñuy doom, ñun ñooy yàq suñuy doom dès à bas âge. Sa doom day juddu, Allah aar ko 9 mois, mu juddu ci jàmm, génn, nga takkuloo ko ndomb cat ba cat, nga takk tànk yi, takk loxo yi, jëndal ko ay weñ yi nga xam ne danga naan ay cat bu ñëwee fii lay taxaw ak mbir yooyu noonu, wala xale bu buy feeñal, wala xale bu demee ba nga war koo feral, wala et cetera, ngay njibar sa doom, di ko boole ak ay njibarkat, di ko boole ak ay mbir ngir mu dëddali ko ay yëf-yëfaan. Billahi aleykum, kooku bu juddoo am blocage dans la vie, am problème de santé, am ay jinn amoureux, wala am ay poursuite. Du kenn balaa kenn, balaa nga koy utal ay ñaan, na nga dindi li nga def ba noppi. Parce que yow yaa cloué sa doom depuis déjà bas âge, yaa ngi koy boole ak seytaane. Déjà bas âge yaa ngi koy takkal ay yëf yëfaan. Déjà bas âge pour juste feeñal bi, parce que liggéey bi ni ñu koy defee mooy da ngay dem ci benn sëriñ, mu jël yére xale bi, jël soowu yaayam, am lam ca def yëf yëfaan, def ko ci mbuus, nga gas ci biir kër gi, suul ko fa ngir xale bi sa ween bi dootu ci lii nii. Maanaam yow yaa liggéey xale bi pour mbir mi mën a bañ a mën a lii nii. Te nag li nga fàtte moom mooy bis bu demee ba loolu tàmmatu ko, liggéey bi doo ko sulli. C'est la même chose avec ñi nga xamante ni aussi ay joueurs navétane lañ, wala ay ñeneen ak ñeneen. Dañuy dem sëf benn joueur, match bi jeex te duñ ko dindi. Sëf boobu topp nit ki ba créer ko ay yeneen blocage dans la vie, ay yeneen i mbir. Mu ñëw naan sama wujjëma liggéey, fekk dara. Da nga doon def sport, ñu jël sa tur, am fañ ko def, sëf ko, gars yi gagné, ànd ak seen fukk te duñ ko dindi. Ñu ragal borom subhanahu wa taala. Yéen sëriñ yi, képp koo xamante ne defal ngeen ko ay yëf yëfaan, nga la doom match bu jaaree na nga ko dindi kam, parce que loolu moom moo gën, parce que da ngay yàq ay doomu aadama. Xam naa ci ñu bari ña nga xamante ne wallahi tey njëriñatu ñu te amul lenn lu leen ko teg lu dul sport yi. Ñii seeni biir la ba tey mënuñu am problème, ñii seeni tànk la day néewi di bàyyi, te ba tey ñii dañoo diis, ba tey ñii noonu lañ dem ba faatu, te dara yóbbu leen ko lu dul njibar yi nga xamante ne dafay am, mu nekk njibar poursuite. Ñetteel bi moom mooy ñun tamit dañuy njibar suñu bopp. Lu tax loola? Parce que damaa bëgg am xaalis masalan, wala damaa bëgg voyage, wala damaa bëgg def lii, nga jël aw benn nen bu ñu xaatim, nga egsi ci selebe yoon, teg ko fa, wala nga sangu ci selebe yoon, nga sangu ci selebe yoon. Écoutez-moi très bien, selebe yoon yoonu seytaane la. Selebe yoon, seytaane yi ñoom ñooy fréquenté foofa. Lu tax bépp liggéey foofu lañ koy def? Parce que foofu mooy seen milieu, maanaam seen kër, seen carrefour. Yow nga ñëw ba foofu sangu, sangu sang bi nga xamante nii nee nañ la alquran la. Yow bu nekkoon alquran, billahi sangoo ko sa biir néeg wala sa kaw terrasse, mais da nga koy sangoo foofa pour que seytaane yi gën a xam ne kii nii kat suñu disciple la. Loolu pour doye di loo doomu aadama la. Ànd ceeg loolu tamit nga résoudre li ngay résoudre, te doo dem lijjanti yow li nga sangoo woon, ndax dindi nga ko wala dindi woo ko, nga bàyyi ko foofu. Moo da ngay gis ni nga xamante da ngay dafay débloqué wu, am tuuti, wàccaat, defaat ak neneen, defaat ak neneen. Donc blocage dans la vie yi bari na. Njibarkat yi ni ñuy naxee doomu aadama yi bari na, ni ñuy dindee doomu aadama yi ci yëf yëfaan yi bari na. Donc lii moom mooy magie blanc. Magie noire nag dafa feeñ, mooy comme ñi nga xamante nii masalan dañuy liggéey ay magie te da nga leen di xool xam ñii ay jinne la ñuy jëflanteel ci seeni solin, ci seeni waxin, ndax dañuy sol ay petaaw, di sol ay seetu, di sol ay yëf yëfaan, di tee ay affaires yoo xam ne dañ la naan moom la ñuy wàcceewe ay yëf yëfaan wala déedéet. Beneen bi moom mooy tamit seeni làmmiñ ak seeni kàddu, da ngay xool rek xam ne ñii jinne la ñuy jëflanteel, ñoom dafa leer. Mais yow yaa yow jullit nga, billahi aleykum, Kii nee na la jinn laay jëflanteel ba pare nga dem nga pour mu defal la ay yëf yëfaan, kooku fétiche lay def. Loolu moom mooy magie noire te moo gën a dangereux, ndax am na ku ñu jàppoon fan yi wees muy sacrifier ay doomu aadama. Loolu magie noire moo koy def. Jinne yi ñoo lay xabtal, te bés buñ la xabtalee pour nga gën a yokk sa pouvoir, dañ la ne nga sacrifier kenn, imma nga daggate ko, am ni nga ko def ak na nga ko def, yëf yu ñaaw yoo xamante ne te ba tey sénégalais yi mënuñu yeew ci loolu. Billahi aleykum, ma ne nga dem ba Casamance wala nga dem ba Mali wala yaa xam fépp foo mënta dem pour ut aw bayre bi nga def ci yow, wala pour ut aw xéewal bi nga def ci yow, wala pour ouverture. Xam nga lu ko ëpp doole? Jàpp ba sell, lal sa sajaada, tàpp tàppal ñaari rakkaa, ne yaa rab maa ngi nii. Wallahi labbayka la lay wax. Ndax lu tax? Allah moom moo ne ad'uuni, ñaan leen ma. Ànd ceeg loola mu ne inna alladina yastakbiruuna an ibadi, ñi nga xamante ne dañoo am rëy rëylu ci ñaan ma, am soxla ñu ne duñ ma ñaan, dañuy dem feneen, sayadxuluuna naara jahannama xaalidin, ñooñ day sawara la ñuy dugg te fa la ñuy sàkk dàq. Lan moo ko gën a metti? Allah boo ko ñaanul day mer yaaxi, doo ko ñaan, ñaan ko billahi aleykum. Te Allah xamal nañ ne moom moo la gën a jege sa buumu xol. Donc ñu ragal borom subhanahu wa taala, ñu bàyyi seeti, bàyyi yeneen ak yeneen yi. Télé boo dem, rajo boo dem, koñ boo dem, di nga fa fekk ay njibarkat yu fees dell, bis bu nekk ñuy gën a fees. Donc nag il est grand temps ñun ñi nga xamante ne ay raaqi lañ, Allah def ñu ay ambassadeur islam, mu nekk alquran bi ñuy doxal, leer na, yoon la, sas la ci ñun ñu leeralal doomu aadama yi. Bu boobaa nag ñun def nañ suñu warugal, li ci des ñoom ñoo ko dese incha allah. Li ma leen bëgg a may moom mooy benn xissa ci dernière bi incha allah, muy man muy yow mi dama déglu, ñu ngànnaayoo loola ci bépp nit ko nga xamante dafa amee ay seytaane, da nga amee ay jinn wala da nga amee ay poursuite familiale, parce que ñett yi kese la seytaane mën a def doomu aadama, mooy daf lay def jinn wala def la poursuite wala sorcellerie wala mauvais œil. Mauvais œil moom mooy lan? Moom mooy cat. Yonente bi alayhi salatu wasalaam xamal na ne al aynu xaqun, mooy cat lu am la, ndax cat bu nekkoon am na li gën a gaaw ndogal ci doomu aadama bi, kon ñu ne cat la. Ñaareel moom mooy tamit yonent bi xamal nañu ne cat moom mooy topp gëléem ba dugal ko ci cin. Ñu mën caa déggee ne cat mooy topp doomu aadama ba dugal ko ci kàmb. Cat day faat doomu aadama mbokk yi, cat day bloqué nit, cat mooy fekk ñaar ñiy ànd mu tàqali leen, ñaar ñu warta ànd mu boole leen. Cat mooy fekk kër gu rafet mu ràppuloo ko, mariage bu ñëpp coow mu divorcé loo leen, nit ku amoon avenir intelligent ñu téye ko, nit koo xam ne sport la doon def am yaram macha allah ñu cat ko ci yaramam mu peer. Cat day def ni ni mel yépp. Cat nag ñett yi mën na koo def. Mën nga koo def sa bopp, sa noon mën na la koo def, waaye tamit sa xarit, sa yaay, sa pap mën na la koo def. Ndax nit mën naa yéemu ci ay mbiram ne man damaa aay de, man damaa def lii, man damaa def lee, waxal macha allah. Sa xarit la même chose, mën na ne non sama copain bi kay moom li mu mën kay moom li mu lii, te du wax macha allah. Sa yaay, sa papa la même chose. Sa noon nag bu lay catu moo gën a metti, ndax ñaara lay catoo, mooy làmmiñ ak bët, te booboo gën a metti ndax boobu tooke la, boobu da lay téye, boobu da lay cloué. Donc nag cat bu amee ci doomu aadama dañ koy traité bi iznillah azza wa jal. Donc nit ki bu gisee lu ko yéem, nga la doom waxal macha allah. Bu waxul macha allah te mu wax ci yow li la yéem, amal sa fulla ne ko hee waxal macha allah. Wala moom bu waxul nga ne ko yow macha allah, parce que moom mën na bañ a am intention catu la, fekk mu catu la. Wallahi ñu bëri ñu ngi bloqué wu, ñu bëri ñu ngi ñëw fii, ñu bëri ñu ngi wër di këndëng këndëngi te dara teewu leen lu dul ay cat, surtout ñi borom subhanahu wa taala may tuuti baat wala taar wala ñi nga xamante dañu lii nii, surtout jigéen ñi wala ci côté góor ñi. Ñaareel moom mooy la sorcellerie, njibar, nit da koy def, seytaan da koy def, wax naa ko ci vidéo bi wees, duñ ko fi waxaat. Ñetteel bi moom mooy jin. Jin moom mooy maamu Saad wala maamu keneen da doon liggéey ak jinne yi, mbir yi wàcc ci mun. Donc jinne ñetti kese la la mën a toppee. Bu la toppee ñeent yim la mën a def mooy blocage dans la vie, tëj sa àdduna, problème de santé anormal mooy mettiloo sa bopp wala am indil la ay problèmes yoo xamante ni hôpital gisu ko te yaa ngi feebar. Ñeenteel moom mooy ay cauchemar, mooy ngay tëdd di gént ay yëf yëfaan, parce que gént am na, rêve am na, cauchemar am na. Rêve mooy lu normal, mooy séeréer bi lekk ba suur, jiital aw deqam, tëdd di gént ay xeer di taw wala ay xaalis di taw wala leneen la, loolu gént la incha allah. Ñaareel gént moom mooy nga nekk ci examen, sa xel ne ci nga gént am, loolu c'est normal, yaa ngi dégg. Mais cauchemar mooy nga gént ñu lay dàqa ji wala ngay xeex wala ngay sëy, surtout waxambaane yu góor yi ngeen ragal Allah dem takki soxna incha allah. Beneen bi moom mooy tamit donc ngeen di yëngu ci ay yëf-yëfaan yi nga xamante ni ay poursuite la, nit ñi di lekk wala ñuy def ay yëf-yëfaan. Rêve lii la, cauchemar, parce que toute sorcellerie qu'on a fait à la personne, nit ki daf koy gis ci ay rêve, day des kay mu mën koo décortiquer wala déet. Moo tax boo ñëwee Maison Rokhaya Sénégal ci consultation dafa bokk partie bi nga xamante ni dañ lay wax qu'est-ce que tu as rêvé.
Lan de lii nii. Donc boo ñuy wax la ñuy rêve, incha Allah, à travers cela, donc nous saurons exactement ban façon jinn mooy def rêve yi ak ban façon jinn et tout ça. Donc lii la. Donc ñeenteel bi moom mooy li nga xamante ni par exemple moom moo di comme les djinns, ce que je vous avais dit et tout ça. Donc ñu xam ne lii la seytaane mën a def doomu aadama. Bu la defee ni ni mel, yaa xam blocage la, seytaane bu fetterlu mu nekk maarid, wallahi mu lay topp, di la sonal, di la tiital, di la feeñal, di la et cetera, yaa xam lu mu mënta doon. Déglu leen bu baax. Yonent bi alayhi salaatu salaam, borom subhanahu wa taala ba mu ko soxlaa, dafa woo Jibril, mu ne: "Yaa Jibril, donc demal nga indil ma yonent bi alayhi salaatu salaam, mu wuy si ma ci kaw." Yonent yu Jibril mu ngi àndoon ak fas bu tudd Buraq. Buraq fas la bu puissant, bu gaaw, bu am ay laaf yu bari. Ànd ceeg loola tamit, Buraq ni muy dawee, tellement que vitesse bi daa bari, mooy que fépp fu mu xool tànk bi fa lay tegu. Allahu akbar, Buraq. Waaye nag lu mu gaaw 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 gaaw, Jibril la ko gën a gaaw, ndax Jibril la ko jiitu woon. Kon macha Allah, yaa ngi dégg. Léegi nag ba mu egsee, mu fekk yonente bi alayhi salaatu salaam ci néegu Ummu Haani, mu ne: "Yaa rasulallah, sa borom de moo la soxla ci kaw." Ba ñu génnee ya war li nga xamante ne moom moo di fas wa, ñu topp ci ginnaawam di dem. Jibril jiitu, yonente bi toog ci ginnaaw ak fas bi nga xamante moom moo tudd Buraq. Ba ñuy dem noona, am benn sawara bu tàng jër, bu bari, bu am doole, bu am lumière, di topp ci ginnaaw fas Buraq bu yonente bi alayhi salaam waroon. Yonente bi tiit na, jaaxle na. Mu ne: "Yaa Jibril." Jibril ne ko: "Naam yaa rasulallah." Mu ne ko: "Sawara bi nga xamante ne tàkk-tàkk la, mi ngi topp sama ginnaaw bañ jugee ba tey, kooku kan la?" Mu ne ko: "Yaa rasulallah, kooku day Iblis la, te li mu bëgg mooy dab la, te bis bu la dabee, jàppal ne mission bi ngay def sa borom subhanahu wa taala dina échoué. Lan mooy solution bi?" Kon jàppal, yow mi may déglu, jëlal bu baax, écrit boo ko mënee. Mooy Jibril daf ko ne: "Yaa rasulallah, waxal." Mu ne ko: "Waxal: a'uudu bi kalimatillahi tammati allati laa yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma xalaqa wa baraa wa zaraa wa min sharri ma yanzilu min alsama wa min sharri ma yaxruju fii wa min sharri ma zaraa fi l ardi wa min sharri ma yaxruju minha wa min sharri fitani lleyli wannahaara wa min sharri kulli taariqin illa taariqan yatruk bi xayri ya rahman. Lii la ko wax. Yonent bi toppaat ci. Ba ci yonent bi toppaatee, dafa gis ne safara bi mu ngi diig di wàcc ci suuf. Jibril ne ko: "Jëlal arme baa ngi noonu. Saa yu seytaane toppee la, saa yu la sonalee, saa yu la bloqué, saa yu lay tiital, saa yooy meree, del wax lii, daf lay bàyyi." Te ñaan bu am doole, parce que Jibril moo ko jox nga xam ne moo di yaa rasulallah. Beneen bi moom mooy ñun ñii, alhamdulillah, Allah dimbali nañu. Am na ay kër yu bari doon tàkk, ba ñu egsee, duwaa bi mooy li koy fay. Moom mooy da ngay jël ñett paanu ndox, nga taaj ko ci kër gi. Boo taajee ci kër gi, nga jàng suuratul Zulzila, iza zulzilatil ardu zilzalaha, nga jàng ko ci kër, ci ndox mi ba noppi, taxaw ci digg kër gi, jàng ko fa, jàng ayatul kursi, noddu quatre coins yi. Boo noppee ca loola, ngay dox ci kër gi ak quatre coins yi di jàng du'a bi ma la jàngal sànq, moom mooy du'a bi yonent bu Jibril jàngalal yonente bi alayhi salatu salaam. Boo noppee, nga jël ndox mi asperger ko, képp ku yeewoo ci kër gi sangu ci ndox mi. Lii de boo ko defee, incha Allah, jinne yu dëkk ci kër gi, kër gi dafa am ay blocage, kër gi gars yi dañuy lijjanti day du sotti, xuloo dafay bari. Am na kër yoo xamante ni tellement que dañ faa suul ay bagages ba kër gi sax dafa mujj bloqué wu. Lii rek day doble ko kër. Na ci ñëpp sangu, na ci ñëpp naan, na ci ñëpp def asperger et tout ça, ñëpp tënku ci ca loola bi iznillah azza wa jal. Kër guy tàkk tamit, bu nekkee ne tàkk-tàkk bi donc day tàkk fii di fay, di tàkkaat fii di fay, donc ngeen contacter Maison Ruqya Sénégal, ñu jàppale ci leen, wala ngeen woo ñu, incha Allah, jox la ay sens orientation bi iznillah azza wa jal. Donc haza lii wal ilmu inda Allah. Borom subhanahu wa taala, lépp lu fi jub, wallahi moom moo ko jubal ak baaxam, du jëmm ji toog. Lépp lu fi dëng nag, ñoo xam ne sama matadi la ak sama ñàkk xam-xam. Képp ku ma offensé, maa ngi tuub bu baax. Mission bi lenn kese la, muy fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bu la borom subhanahu wa taala defalee tawfiq ak ni'ma ak xel, na nga jottali loolu képp moom moo tax ñuy wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين كفروا وصدوا عن.